Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa ansiraara xalqa wa razaya wa jinna wa seytaana wa balaaya mahal balaa'i wa mahal amraadi wa birida tanxaar li amraadi. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñuy seetaan ci seen télévision Lamp Fall TV. Ñu ngi leen nuyu baax te di leen ziyaare, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi Serigne Sidi Muxtaar Mbàkke, di ñaan Yàlla mu yàggal ko fi lool. Di ko ñaanal bu baax Serigne Cheikh Jëmmu Fall ñii di Cheikh Ibrahima Fall, di ñaan sunu Borom yàggal ko fi lool te may ko ak wér. Mbokk yi, ku ne xam na ne jamono bi yëpp ñu ngi def annonce ak yéen ci waxtaan wu am solo wi nga xam ne ñu ngi koy fas yéene amal fii ci Lamp Fall télévision, muy lëkkaloo ak Lamp Fall FM 101.7 fii ci Ndakaaru ci rajo bi, ak 97.4 ca Touba, ak 99.7 ca Kaolack. Ngeen di ko am ci internet bi www.lampfall.sn. Mbokk yi, ku ne xam na ne seen émission bi ñu ngi ko tuddee Jazbul Murid, ñu am ko ci ndigalal Serigne Cheikh Jëmmu Fall mii di Cheikh Ibra. Li ko tax a jóg nag mooy waxtaane Cheikh Ibrahima Fall ak ay tomb yu am solo yoo xam ne jàngal nañu ko ci ak taalibe, rawatina ni ñuy toppe Serigne Touba. Danañ séq ak yéen ak i jotaay yu am solo ak borom yi xam-xam yoo xam ne tubaarkàlla gëstu nañ ci Cheikh Ibra, waaye tamit di jàmbaar lool ci yoon wi. Sëriñ Alioune Badara Ndim duñ leen ko présenté, moom fii lay liggéeyee ci Lamp Fall télévision, di fi def liggéey bu am solo, waaye tamit muy ku am cofeel ci Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridine di Baye Fall. Xam naa moom la ñuy jox kàddu gi, su ko defee mu nuyoo ak mbokki taalibe yi. Su boobaa nag ñu daal di indi nag tey ki nga xam ne mooy suñu invité, muy koo xam ne dund naa Cheikh Ibra. Xam naa su signal yu nuyoo ba pare ñu présenté leen ki dalal tey mooy kan. Bismillah.
Jërëjëf. Kon Serigne Modou Mamoun Ndaw, aouzu billahi min sheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayidina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Bismillahi rahmaani rahim, rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen nuyu bu baax, di sant saa su ne seen ànd ak télévision Lamp Fall, waaye di lëkkaloog rajo yi nga xëy ne rek ñoo nekk fii ci Dakar, Touba, ba ci Kaolack, ba ci biti réew. Kon di leen jaajëfal bu baax a baax, di am mbégte di séq ak Serigne Modou Mamoun Ndaw bi lee jotaay, di jotaayu maam Cheikh Ibrahima Fall, niñ ko waxee Jazbul Murid. Waaye am fi gan gu tedd, xam naa ne duñ sori, Serigne Modou Mamoun Ndaw dina ñëw ak ñun si gan gi nga xamante ni moom la ñu fas yéene waxtaanal lépp rek si maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye dikkaat ak moom incha allah ci bu ko jotaay bi laajee si sababu émission bi ni nga xamante moom la ko junjoo. Nga baal ñu bala ñu lay joxaat kàddu gi, ñu ziar bu baax a baax Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké, xalif général des Mourides, ñaanal ko suñu borom yàgg fi loolu te mu ànd ak wér. Di ko ziare Serigne Cheikh Jëmb Fall mi xalif général des Baye Fall, ñaanal ko suñu borom guddal falam te may ko wér gi yaram. Waaye di ziar bu baax a baax suñu bund si maam Cheikh Ibrahima Fall, Serigne Cheikh Ngounda Fall, moom maam Salif, moom maam Cheikh Ibrahima Fall, ñaanal ko tawfeex, gudd fan ak wér gi yaram. Sëñ Maodo Mamoud, bismillah.
Jërëjëf sëñ Alioune Badara Ndim ci nuyoo bu am solo boobu nga xam ne nuyoo nga ko, dugg ko ci jotaay bi. Mu mel ne ni ñu ko waxee léegi rek, jotaay bi jotaay Jazbul Murid la, ci ndigalal xalifa bi fi nekk muy Serigne Cheikh Jëmmu Fall, yàlla na ko fi Yàlla yàggal. Waaye itam mu jaare ci daayira Jazbul Murid bi nga xam ne ñooy sëti maam Cheikh Ibrahima Fall yi nga xam ne ñooy liggéeyal seen maam ju baax jooju. Di ziar baax Serigne Modou Fall miy jëwriñ ci jotaay bi. Jotaayu Cheikh Ibrahima Fall la. Télévision Lamp Fall Moo ko indil murit yi ak taalibe yi nga xam ne Cheikh Ibra rek leen ñor. Nga xamal rek mbokki taalibe yi ñuy seetaan lan moo sabab jotaay bi ak nan la jotaay bi tëddee.
Dëgg la, lan la jotaay bi tëddee incha allah. Ziar bu baax a baax kon sunu baay Abdou Niang mi nga xamante ni kon xam naa ni di nga si dikk si kanam tuuti, mooy kon kilifa gu tedd gi nga xamante ni rek am nañ mbégte lool di ko dalal, mu doon mag macha allah tubaarkàlla, waaye te mag mu dëkk ak maam Cheikh Ibrahima Fall, am si moom Cheikh Ibrahima ba baaxee ko, maanaam dimbalu taw feexal ko bu baax a baax, mu am si moom as mbir. Kon nag di ko ñaanal suñu borom gën a guddal fanam te wëral ay cëram. Ni nga ko waxee rek, xam naa ni jar na sax lu jëm si wàllu émission bi. Ñu wëyal tuuti, may suñu baay bu baax a baax mu dugg si waxtaan wi. Dugg si nuyoog mbokk yi. Mbokk yi gis ko as tuuti rek. Xaw kaa miin tuuti, xaw a dalal seen xel, xam ni daal mag la goo xëy ni incha allah suñu àndeek yéen. Cheikh Ibra Fall nee na ma. Wala kat Cheikh Ibra mës naa jëflanteeg moom nangam sangam. Yaakaar naa ne noonu lay demee. Loolu yëpp mu doon nag sunu mbégte ak sunu pajuk aajo ñun ñëpp. Barke maam Cheikh Ibrahima Fall, sëñ Modou Mamoun.
Waa kay, jërëjëf sëñ Alioune Badara. Sëñ Abdou Niang moom lañ seqal jotaay bi tey. Mu bàyyi ko fële ca Touba. Ma wax ne rek doy na sëkk ci ñu xam mooy jën jëmm, mooy doomi sëñ Babacar Niang. Sëñ Babacar Niang, dégg nga léegi mu xam le ne sëñ Adama Gueye la njëkk a topp moom baayam. Waaye nee na sëñ Adama Gueye moo waxoon way juróom na ko su ma fi jógee yaag Samba Law bi jóg na ngeen dem ci Cheikh Ibra Fall, ndax mooy mottali seen liggéey ci wàllu yàlla. Nee na loolu moo waral baayam ñëw fi Cheikh Ibra. Moom mi nag way juróom wu jigéen ñu koy wax soxna Mati Fall, doomi Mamadou Fatma. Mamadou Fatma ak Cheikh Ibra bokk lépp. Seeni baay bokk baay. Wala ko waat itam Cheikh Modou Fatma mi ko yar ak Baye Cheikh Ñang mi nga xam ne moo doon bëkki néegu Cheikh Ibra, ñoom ñëpp ñoo nekkoon ci keppaaru Cheikh Ibrahima Fall. Def nag Cheikh Ibra Fall nag 14 at ci njaareem. Cheikh Ibra ko yar, lu bari dégg ne ko ci moom. Kon moom la ñuy jox mu nuyoo, su ko defee ñu dugg ci ak moom lan la ñu indil tey ci jotaay bi. Bismillah Baye Abdou.
Bismillahi mina seytaani rajim. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Waaleykum salaam.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam. Di jiital ci nuyoo bi suñu jëwriñ ci kër Sëriñ Tuubaa, di ci teg suñu jëwriñ ci kër Cheikh Ibra Fall. Maa ngi sant yàlla di sant yonent bi, di leen sant bi ngeen dee yëngu ci li nga xam ne ci la leen seeni way jur yare woon, yoroon leen ci. Man it fi ma bokk, ñi juróon ma ci, yaroon ma ci, yoroon ma ci. Dëgg la, sama wax neexatut ndax ci fi ma toll la tey. Waaye nag lu baax mënee su ko sant ku bëgg a baax mu di ko gàntu. Su may wax daa koy jéem, waaye du man tax. Su may dikkit yéene laa topp, waaye du ak man, du cawarte. Waaye nag yëngu bii ngeen di yëngu te mu neex ma, su ma defan ab lu sax te mënuma wax, ngeen ma ko leeree ma war a jéego pour war a dikk teewe si ko. Waxuma bu ma xawee mën a wax dara ci aw làmmiñ, fokk ma dikk ci teewe si ko. Gërëm leen ci, sant leen ci, ndax mëneen ngeen a yëngu ci leneen te ko nit du ma ca mën dara lu dul xool, du ma ca mën a faj dara lu dul xool. Kon bu ngeen dee yëngu ci li ngeen war a yëngu, war na maa neex, ndax neex na yàlla, neex yonent bi, neex Sëriñ Tuuba, neex Cheikh Ibra Fall. Ndax Cheikh Ibra ak Sëriñ Tuuba, man dama juddu rek fekk leen mu jébbalu di ko santaane, di ko jëfe. Ma nekk ci Sëriñ Tuuba jóge fi, doomam toog Doomi Cheikh Ibra Fall. Ni ko dan topp ko na mu toppe woon baayam, moom di sëñ Modou Moustapha Fall. Tool bi di benn tool, borom tool bi di sëñ Touba, Cheikh Ibra di jëwriñ ji, di ci nangoo ànd ak képp ku mu bokkal yaakaar di sëriñ Touba, di ci jëf. Ma nekkandoo ci ak ñoom, Yàlla di ma fi bàyyeendi ba léegi. Su ma ci dee yëngu ba tey bëgg a tax su kattan gi jeexee te dund gi nekk fit, ma war ci yëngu rek, ndax yéene yéen ñi ma ci fekk ngeen di ma ci soññ, di ci soññ ñeneen. Kon war naa leen a ñaanal ngeen am kattan, am mucc, am wér, ak képp ku leen ko yéene. Di doole dalal nag sama xel bu baax a baax ci Cheikh Ibra mi nga xam ne nun moo nu wanoon Sëriñ Touba. Sëriñ Touba di njiitam, murit taalibeem, di muritam, def boppam am murit, ay bokkam aku jaamur ñëpp, ñi ëpp ci nit ñi tegan ko rek ku nitoo di ko, ndax nangu gu ëpp ga te ku muy topp ñu teg ko nit rek ne moom mu fabuk ndofam jënde ko nituk Sëriñ Touba. Wax na rek kii ki di def na topp kii nit rek, kon fu mu jëm yóbbaale ko, mu nangu ndofam googee ñu ko bàkke woon. Loolee nag ña doon bañ ba léegi jeexuñu, ndax jëmb fu mu ñore, bu fa ruusee, bu taw dikkaatee, bu fa dugub saxeet, fokk jëmb amaat cabrax. Waaye nag bu ñor dikkee rek teqali koo am, ñu xam lay jëmb, xam lay dugub. Loolu moo di murit, fekk ko la doy nga topp ko, ñu di la ko xebetal, te yow mu doy la nga topp bañ a barak te Yàlla tax. Bala ñooy egg fa Yàlla mu gën a wér. Ndax Cheikh Ibra ci jëmmi boppam topp na sëriñ bi ba mujj. Képp koo xam ne kii ku bëgg a mel ne moom la, tudd sëriñ bi ne ko mel ne Ibra Fall laa bëgg, du la ne man nga ko dara naan faat na, waxal leneen, demal waxtaan ak moom. Soo bëggee lu baax demal waxtaan ak moom. Kon tey ñi di njabootam bu ñu dee yeesal ab taxawaayam, danaa ca bég. Ku baax ku nekk it da nga ca bég. Looloo tax sama xol sedd ci yéen. Di ngeen ni doon dooni gone te àddina fëkku leen, ngeen di yëngu ci leneen. Maa ngi leen di ñaanal gudd fan ak wér ak képp ku leen ko yéene.
Jërëjëf Baye Abdou Niang, soññe bi am na solo lool. Mbokk ñuy seetaan yëpp xam nañ ne wax dëgg lii sedd na xol mbooleem koo xam ne yaa ngi jàkkaarloo Lamp Fall tey. Waaye Seydina Aliou, lan ngay indi ci waxi sëñ bi?
Macha Allah, di sant rek, xam ni kon mboolem ni nga ko waxee rek, képp kuy taalibe fi mu ne nii rek sa xol sedd na. Waaye jëmmam ji toog nii jàkkaarloo ak ñun, ci koo xool waxtu wi nga xamante ni soññee la it si ñun taalibe yi, ñun yi nga xamante ni rek ñu ngi doog a dugg si yoon bi, di si doog a gimbi, ngir ñu xam ni dañoo war a gën a takk suñu laxasaay, gën a jàjjuwaat, xam ne liggéeyal Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima rek moom moo fi nekk. Mais mag jamono ji nga xamante ni ak waxtu wi ni mu toll, mu bàyyi lépp daal di ñëw ànd ak ñun si jotaay boobu. Dañuy ñaan lii yàlla na sax. Waaye si beneen wàll nga may ma rek xanaa kon ma leeral tuuti rek si daf ñuy dugal sax ngir wax ni lii nii Lamp Fall def, dañ ne la mbir mu nekk Lamp Fall léppam Cheikhul Khadim la, léppam maam Cheikh Ibrahima Fall la, ndax turandoo gaa ngi nii. Waaye lii nga xamante ni ñëw na di émission bu yees bi nga xamante ni dañ ko jagleel Cheikh Ibrahima, maam Cheikh Ibrahima Fall, ngir xam ni day doog a ñëw si waxtu yi nga xamante ni xëy na taalibe yu bëri ñu ngi ko doon xaar. Waaye ñëw si ndigalu Serigne Cheikh Jëmb Fall, xalif général ba des Baye Fall, ni nga ko waxee, ndigal loo xamante ni moo di émission bi kon dañ koy amal ajjuma bu jot bu waxtu wi jotee di 23h30 ba 1h du matin. Waaye di xam ne jotaay bi dañ koy delloo si waat talaata yi bu kon 15h jotee, 15h di 3h si ngoon ba kon 16h30, lépp rek mën see waxtaanee maam Cheikh Ibrahima Fall.
Dundam, jaar-jaaram, ay jikko yi nga xamante mun nañ ko roy si moom. Waaye waxtaan si njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi mbooleem seen. Li ko dalee si Serigne Modou Fallou Fall, jaar si sëñ Modou Moussa Fall, ba si sëñ Abdou Sakor Fall, ba si maam Saliou Fall Ngunda mi nga xamante ne mooy caatu maam Cheikh Ibrahima Fall. Fu si nekk dañ si dugg. Waaye du yem foofu, yaakaar naa ne dinañ ñëw ba si seexu Cheikh Ibrahima Fall yi ak taalibeem yu mag yi nga xamante ni am nañ jaax-jaax bu baax a baax si yoon wi. Loolu nag kon muy émission boo xamante ni bokki taalibe yëpp dañuy ñaan ñu koy xaar saa su ne. Lamp Fall di si ànd ak ñoom. Donte nag Lamp Fall am na jotaay bu njëkk boo xamante ni jagle woon na ko Cheikh Ibrahima waa këram, maam Cheikh Ibrahima Fall ak waa këram, muy bi nga xamante ni mooy am talaata bu jot si bëccëg bi di nag kon daaray maam Lamp Fall. Xam ngeen ni sunu baay Baara Mbodj di ko taxaw taxawaay bu am solo, mook sunu baay Ibrahima Dia fële si 97.4, waaye ñu koy lëkkaloog si rajo yi nga xamante ne moo nekk Kaolack yi, Dakar ak si internet bi. Ñoom taxawaay bu am solo, waaye lépp rek xam ni maam Cheikh Ibrahima Fall bu ñu ko doon waxtaanee maanaam diirub jamono it du tax ñu xam si moom kem li nga xëy ne rek moom la ñu bëggoon. Waaye nag ñu mën see barkeelu tax Lamp Fall bëgg see bay laccam bu baax a baax. Te jotaay bi niñ ko defee, ku mel ni sunu baay Abdou Niang nga xamante ni 14 at du benn fan, du ñaari fan. Te dama naan jamononteeg Serigne Touba ak Cheikh Ibra ak dund ak ñoom, yaakaar naa ne wuute na bu baax a baax. Te moom dafa dund ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon di ko tatagal ahlan wa sahlan, di ñaan sunu borom may ñu dégg ak topp si li nga xamante ni moom la fi fas yéene ruusal.
Ok, jërëjëf sëñ Alioune, tubaarkàlla, am na solo lool. Baye Abdou, dama li nga wax léegi rek, jamonoon teeg sëriñ bi, xëy na sax jamono fi mu ne am na ñu fi des ci mag, mais li ko ci suñu borom defal tawfeex moo jafe. Muy fi ne jëmmam ji jàkkaarloo nag borom Tuubaa, jàkkaarloog Cheikh Ibra, ba pare jël na àddiyee jox Cheikh Ibra. Xam naa Baye Abdou ci loolu sax ci la ñuy ñëw. Yow nan nga jébbaloo woon ci Cheikh Ibra ak yan kàddu la Cheikh Ibra Fall yëkkati woon sa kanam?
Cheikh Ibra day, man awma nattable ci moom. Lu ma wax ci moom it loo xam ne dama naan rek dañu ma ko wax, waaye xaw ma ko. Ndax koo xam ne di nga dund te di nga dee, sooy wax te naa gëgoo dafa goo war a wax luy dëgg, ndax ña la xaman jeexaguñu. Kenn ku nekk alal ja nga am, soo dee joxe ni alal saxe ci xol, soo dee joxe sa alal te jox ko ki la doy, suñu la ko laajee di nga xam nu mu demee. Cheikh Ibra Fall li ñu ko daan jox la ca gën a bari, lu ca bari daanaa ko fekke, ndax dama daan xëy di fa yendu, ndax sama taawu bàyyi sësën rëkk ci moom ak ki topp ci sama ndey Cheikh Madou Fatma sësën rëkk ci moom ba muy weer karoot moo koy womat di sol foxe bu ànd ak forom ak daldi yeggali daldi wagganti di murit bu nangu murit ga. Daawut war ca kaw watiiru fas ba, daawut war ca kaw karoot ga, da daan womat. Cheikh Ibra ne ca kaw ak njabootam, mooy daw lang ak fas wa, nga jàpp ca sikki mu fas wa, ca buum ga nekk ca sikki mu fas wa, di daw dëkk ak dëkk. Wax na ma ne fexe ne njaareem ba tolloog cene ba foofu yi saxaar daan taxaw te mu mujj def gaar bu ndawan, miskitam nday jooram wii foq tànk bi mën a tuta bank, mu di ko tàllal di ko sànni di tabe càmmoñ bi, bu sànnee tànk bi wadd sànni ak càmmoñ bi, di ko sooxaale di daw ak fasoo ba yéeg raayub kees, romb kër ma alay ji, dikk ci kër Cheikh Ibra Fall. Fas wi taxaw, Cheikh Ibra wàcc ba laal ndox, mënta bank tànk bi, yeew fas wi, taxaw ak fas wi fi mu taxawan, ndax booba tànk bi xaw naa sedd, waaye nag metit bi tax na mënu koo bank te mënu koo wax. Nee na bàyyam Cheikh Ibra génn fekk koy taxaw, ne ko xanaa dangay noppal sa waa ji? Nee ma ne ko dama ko doon dalal rek de, nëbb sama yitte, ndax bañ mu xam ne tànk bi dafa gaañu.
Mu ne ma defe nga ne loolu rek la fi bàyyee. Ne ma ne ko loolu rek day faal moom ma fi bàyyi, dama ko doon noppal. Ne mu doxe ma gannaaw, jàpp ci mbagg mi féete tànk bi, bés ko ne ko fekk mu jëm gannaaw, miskit bi ne tàll dellu. Ma làmb tànk bi man ko bank, ma mat fas wi dem yeewi. Nee na loolu yi def naa ko ak Cheikh Ibra. Man mii itam am naa sama picc mu tudde jaxaay, sama taalube baay bu ñu ko tuddee, war ne ko ci garab gu ñu wax ngéejaan ca sunuy tool fu ñu wax géejaale, yet mu ko njaareem, ma di ko yar, di ko jox ndawal ba mu toll ne seq gu mat di dàq ganaar yi. Ma takku buum ci tànk bi aw sagar wu ñoraw di bañ mu naaw ma ñàkk ko. Sama nijaay tailleur Sëriñ Fall si lu ma laafiya may def bu ma xëyee yeew ko dem yendu ji, su ma ñëwee jox ko mu lekk. Bu ma demee di gis nit ñi lu ñu gën a baax le di ko jox Cheikh Ibra, lu ñu dajalee ba mu am solo ñu yóbbu kër gu mag jox Sëñ Tuuba sëriñam. Ma xëy leewu ko ak sama mbattu ci nu laaxu caaxaanu koraay bu am ndawal, boole ko dikk fekk nit ñi rang, ma rang ku yar ci sama kanam may mu ñëwee dandu ba ma sës. Cheikh Ibra tiim ma ca volontaire ba, jàkkaarloo gaaru njaareem, volontaire bi ci njaareem daa jàkkaarloo gaar ba, mbedd ca jóge ba dugg ca biir gaar ba. Da ko daan ubbi tiim nuyookat yi, lu ñu ko jox mu jàllale. Lenn lu ci ne am ku ko féetewoo di ko denc, bu dee fas, bu dee jur, bu dee takkaay, bu dee xaalis, buy lu muy doon, lenn lu ci ne Cheikh Ibra di ko wutaleen ku ko féetewoo, koo xam ne moo amee loola. May gis loola xedd ma ne joxe tey joxe lu ma moom, ma yëkkati ko tàllal, mu yóotu ko ngëp ca tànk ya, mu yëngal jongo ya mel ne ganaar gu ñu yëla. Mu ne ma lii nu mu doon? Ma ne ko jaxaay. Am ku ne ngoob, am ku ne jegeej. Mu ne ah, te ngeen ne teg, ku ne ne cell. Mu ne alal suñu ko dee laaj borom mën a wax, waxam dara du ko ci mën a gën a dëggu. Am keneen ku ne ah, xool leen tànk yi, xool leen sàll bi, kii kay jaxaay la, kii kay jaxaay la. Mu daal di woote ma baarak, ma baarak wuyu. Mu ne téye ko te téye ko, mu téye ko. Mu ne nañu woo Cheikh Yéey, ministre bu ndaw la woon booba, Cheikh Madou Faat maa koy jàngal te mën na lu bari, ak Ablaye Ñaxit Jóob, ñu di ko wax Ablaye Yàqin. Nañu leen woo, dénk jàppandi na ak lu ko defal kër, li tubaab tuddee kaafkat laa wax. Waaw, ma baarak lu baax ci moom. Mu ne ko loo ko tàmmul? Mu ne ko lu ñu reyte nañ ko jox xol ba, ndax xam nga nu mu koy lekkee? Mu ne Fall noo digle? Mu ne da ciy dëgg. Ma tagg sàll wi, bu daggee lu mu dagg te man ko woon, bu jeexee mu sëggaat, bu reggee bàyyi, bu soxlaa dikkaat. Jaxaay ja ne fa ba ñépp xam ko. Ablaye Ñaxit dikk jox ko doomam maam Sey Jóob, boole ca ñaari baa ak juróom-benni njegemaar, ni ko dee leen ko liggéeyal. Ismaïla Ka mu ne ko del yelwaan sondeel di ko jox, bu mu laaj sëñ bi dara tama man koo am. Soxna su tudd yaay tabara, mu boole ko ca ne ko del digal ko ne yun ñuy liggéeyee. Dama ko jaamuloo Cheikh Ibra ne ma doon def man baayam, dama doon liggéeyal Cheikh Ibra, jox ko sama bopp ak lu ma yaakaar, di déglu ndigalam. Loolu itam teewee naa ko fa. Ak leneen loo xam ne lii nit am na ko te xeddi ko te defar ko ba mu mat a xool, bu dee nag, bu dee fas, bu dee gëléem, lépp luy addiya loo xam ne nit daana ko defar ba mu amal ko njëriñ rek, daana ko andil Cheikh Ibra. Lu ñu ko mos a mu jàllale jox sëriñam. Daana def kuy digle ragal Yàlla.
Daana def ko santaane jaamu Yàlla, daana def ko fonk lu liggéey, daana santaane jébbuloo wéy ci ndigal, daana tere ak jaxasoo, daana tere tudd sa moroomum jaam fu mu nekkul, daana santaane toppante. Na ngeen ragal Yàlla te jaamu ko, na ngeen sax ci ndigal te moytu tere. Da ko daa wax may dégg. Donc yu ko jébbalu tey ko yees, mu dénkaana la ci daara fukk ñu mat, mu seet ka fukkeel juróom-ñeente ña def ko jawriñ. Par fukka daan nekk daara fu ñu am saabes dénkaane. Man mii ngeen di waxloo nag te addina di ma dégg, denc naa ñetti jigéen ñoo xam ne ay jëwriñ ma leen yor, yoo xam ne kenn ku ca nekk bu ma waxee turam, am na ci ñoo xam ne seen doom a ngi dund, am na ci ñu seeni maam seeni sët a ngi dund. Ndax ci kër ga laa yaroo, te ñooñu bu ñu daa bayal Cheikh Ibra, may wattu si sama tool bàyyi ba sës ca daara ja. Dama daan ñëw ci mboy yi ñu booyal, di leen wàññil fas yi ñu jatan ak mbaam yi pour bañ ñu jàll ci lu ñu war a yàq-yàq ko. Su ngoonee ma ñibbi, bu subaa ma xëy si.
Waaw.
Teew ak Cheikh Ibra.
Jërëjëf. Kon
santaane may fekke.
Baye Abdou, loolu am na solo lool, waaye tey ñu ngi njëkkante jotaay bi lu mel ne maanaam cosaanul Cheikh Ibra.
Waaw.
Nga xam ne yow teewe nga ba tey jotaayam.
Waaw.
Xam nga fu mu bokk ndax jege nga ko lool. Fan la tey buñ doon indi lenn ci cosaanul Cheikh Ibra Fall, lan nga ñuy indil?
Ah, man de xam naa ne Cheikh Ibra géer la, as gor la. Ndax xam mënta weesu xam ndey, xam baay, xam maam. Manul Roqaya Faalay baaya mooy waajuram wu góor. Sunuy nopp. Sëñ bu Njaay moo di waajuram mu jigéen, dëkk Njare. Baayam dëkk Jabi, moom Madun mi jur Cheikh Ibra. Roqaya mi jur baayam dëkk Wàqi. Wàqi la ñu suul baayam Madun Roqaya. Wàqi la ko sëñ Mor Talla tabax. Armeel ba nga fa. Sëñ bu Njaay nga guy texe. Cheikh Ibra ngi Touba. Ñaari magam ñi ngi biir Touba, bokk ak sama maam bi jur sama ndey benn tabax. Waaw. Kee Birama Sele Fall la tudd, bokk ak Cheikh Ibra benn baay. Kee tudd Madou Fatma. Demba Kuna di baayam. Demba Kuna ak Madou seen ñaari baay bokk benn baay. Loolu la xam ci Cheikh Ibra. As gor la, géer la, ab jullit la, ab muritub Sëriñ Tuuba la. Ndax nee na bu ñu dendalee murit ak taalube, man damay jàpp murit. Ndax mbubb ak borom bu ñu ko doon peese, borom mbubb gën a diis. Ndax nit la mu bëgg ko ko wax, taalube murit nga. La murit bëgg ko ko wax, waaye muritub taalube nga déggagu ko. Moo tax mu ne man muritu Sëñ Bamba laa, am muritam laa. Li aman na bu jëkk waaye ma woon tey nag kenn ku nekk ba nga am koy teqale ak waajeeg waayam, waaye dootu yomb. Ndax bu séddoo ak moom murit yi, Baay Faal ak Baay Mbàkke rek lañu xam ci qualité murit. Sant wu ay mën a sant, boo ne murit nga dañ ne wax Baay Faal nga am lan nga. Boo ne wul Baay Faal la ñu ne ko Baay Mbàkke nga. Boo santee Jaxate, Sëñ Tuubaa di sa sëriñ. Nga sant Loo, Cheikh Ibra di sa sëriñ, ngay Baay Faal. Nga sant Buso, Sëñ Tuubaa di sëriñam, muy Mbàkke Mbàkke. Ñoom ñëpp nag it Cheikh Ibra wëlbatiku moom it Sëñ Tuubaa di sëriñam. Ñu bokk di murit, di taalube murit. Taalube murit nag moo gën a wér muritub taalube ci waxin. Cheikh Ibra looloo tax mu ne man murit ma gënal, bañuma leen nag, ndax ñay wax taalube Sëñ Bamba laa, waaye taalube kii sàkku la, ki jaar ci yoonu jëm ci Yàlla te bañ a dëpp nag, gis Yàlla dàq dem àjjana.
Jërëjëf, jërëjëf Baye Abdou. Tubaarkalla, waxtaan am na solo. Seydina Aliou.
Moo koy woy.
Taalibe murit, waaw.
Lu am solo.
Tubaarkalla, waaw. Mu mbokk yi seetaan kon, gis ngeen Baye Abdou Niang ci kàddu yooyu am solo yooyu nga xam ne indi na ko ci Cheikh Ibrahima Fall, ci ni nga xam ne ni la ko xame woon mu jamonoonteeg moom. Gis ko ba tàyyi daan teewlu ay waxam, mu mel ne kon lii wax dëgg sedd na xol mboolem ku dib taalibe tey koo xam ne gis na Cheikh Ibra, toog naa ak moom, wax na mu dégg. Tey ñu indil leen ko fii ci seen télévision Lamp Fall TV. Kon dafay mel ne tubaarkàlla, wax dëgg sant nañ Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Xam naa di jégalu rek ci ndax coono yi ñu jànkoonteel ba egg si xëy na ndax day mag, waaye itam di ñaan rek suñu borom doole ko fay yàggal ci barkeb Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne moom dañuy liggéeyal. Du ñàkk xam naa loo indi.
Waaw, sant Yàlla bu baax, ndax moom wax dëgg Yàlla daal na ñëpp si nettali bi, ndaxte jàkkaarloog Cheikh Ibra, ndax dégg ko ni mu waxee ni moom la jébbaloo. Ab picc mu yaral boppam, di piccum jaxaay ni ñu ko waxee. Yaral ko ba mu mat lim doon. Mu dem jox ko Cheikh Ibra, Cheikh Ibra nangul ko njébbalam. Kon mu toog di ko nettali ci ay at yu bëri si ginnaaw. Kon dañuy sant Cheikh Ibra bu wër a wër a wër a wër, moom mi ñu tawfeexal ba ñu fekkanteex moom jotaay bu mel nii, ak mboolem ñi koy seetaan ak ñi koy déglu nag. Xam naa boo ma ko mayee, li ma bëggoon laaj, li ma ko bëggoon a laaj Cheikh Ibra, maanaam yow mi nga xamante ni jamonoonte nga ak moom, gis nga ko bu baax. Cheikh Ibra, boo ñu ko doon wax si naka la meloon si jëmm?
Cheikh Ibra guddul ba ne sorox, gàttul ba ñu naan daal ndaama, digg bi nit la. Waaye bind ba du xiiban, ndax koñ mbaggam mi ak mi boo ko seetloo mat na 70 centimètres ci tegtal, ëpp na 50. Te mbari làmb yi ko ci dindi 50 ci yaxu mbagg bi, yaxu mbagg bi di ci ëpp du bari. Waaye Cheikh Ibra ëppale na loolu. Yéenam yi boo tëyee nii ci yéen yi, ci kaware yéen yi, am lu war a feeñ ci kanam, ndax sax jëmmam daal ragal nga ko xool lépp, ndax defut bopp neen may xool kàngum boppam. Daf daa kaala woon naka jekk, kaala gu ñuul, gën a bëgg palmaan.
Palmaan.
Waaw.
Kon palmaan la doon solo lu ci ëpp.
Moom la gën a bëgg, kaala ak palmaan, mbubbum palmaan daana ko gën a bëgg. Daana def kuy digle ragal Yàlla ak jaxasoo. Kenn mësuta ñeme jàll ci kër jigéen ba muy dund, mu ñëw wala nga wuyoo fa.
Ci.
Du genn góor bu ko mës a ñeme. Daana digle ndaw jigéen ñi, daana digle dem tool, daana digle liggéey, daana digle ragal Yàlla, daana ko digle. Dawul tere koy jàng lépp lu xeeti jaamu Yàlla. Kenn du kenn Cheikh Ibrahima ne ba ko. Lépp lu tax rek nit di jullit, boo ca nekkee Cheikh Ibrahima du la ne def loowu mal ko. Waaw.
Waaw, kon ci lu mel ni njébbal gi tey.
Waaw.
Nan mën nga ñëw indi lenn ci njébbal gi nga xam ne jébbal na ko ci ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul?
Cheikh Ibrahima ni mu nettali, ba mu jógee Mbàkke Kajoor, ba mu jëmee Mbàkke Kajoor te jógewu ca da caa jëm. Bis ba muy dem, Cheikh Adama Gueye la àndal, ndax fekk na sëriñ bi bindu leetar yónnee ci sëñ Bamba Sylla. Cheikh Ibra tàggantiku fa, fekk ma nga ci sëñ Bamba Sylla booba, ndax Bamba jëmu tudd ak cax ba mu at na temoon ak Sëriñ Tuuba, ba mu ko nee ca la sam ca la mu nettali. Ibra Fall dale jël ca keef ga nu wutante, ma dale ji ca baaba nu wutante. Cheikh Ibra nekk mu kàllaf, xam ne dig ba jot na, mu di ko wut. Defe ne ci mbëri làmb yi day am doole ba ku mu fab sànni la nga dammatoo. Te ko gis ci ñuy bari, te koo gis ci ñi ñuy soow ci dayo, ba dem ci sëñ Bamba Lemba fekk ko faatu. Muy wër armeel ba, leer ga defub kutumbal rek, mënta mënu caa gis lu mu xam.
Ba bis magam yi ñu wax Madu Fatma ki jur sama ndey ne ko yàpp sama wuyu ko, mu ne ko tey bi nga amee dal sa waa ji nga dëkkee boo ko gisee dig ba sotti bu doon taab ñor na, soxla na ma soxla naa ko ji nga dëkkee, boo ko gisee loo koy doye? Mu ne ko dama bëgg a ubbi ji buntu bàjjana rek. Mu ne ko dangaa bëgg a dellooti ci ndof la taxat ñëpp ñu bari tudde ko ndof. Àjjana da di néeg ba nga di ko ubbi. Mu ne ko kuy dàq jaar ba mu tàbbi ci pax, suñ la nee li nga doon dàq looy wax tàbbi na ca pax ma, kenn du tàbbi ci loo amut bunt. Booy root ba sa baag tàbbi looy wax baag ba daa tàbbi, bu teen amul woon buntu baag du ca tàbbi. Bu ñu lay ñaanal boo dundee boo dee loo gën a bëgg yal na nga dund ba boo dee tàbbi àjjana la ñuy wax.
Ñuy wax de wallaay.
Kon àjjana nag moom daa am caabi ci ko gis ca war a dugge. Mu ne ko caabi jël a bëgg a xam. Mu ne ko ku ca bëgg a dugg da ngay xàcceeg Iblis jëndeeg yont bi, topp ci ko la doy jox ko sa bakkan, di wéy ci ndigalam di bàyyi ak tereem, jébbulu. Mu ne ko luy jébbulu? Mu ne ko jébbal sa bakkan ki la doy, def ko seere sa diggante ak sa borom. Mu ne ko teg ma wax nañ koy defee. Mu ne ko bu ma ko defee ba noppi su ma ci jógee dikk nettali la nu ma koy defee. Mu ne nettali ma boo ko gisee nu su koy defee. Mu ne ko su ma ko gisee dootuma siggi xool ko, damay lamsal. Ne ko bi ma lee wut ba gisal dama laa bëgg a jébal sama bakkan ak danga àllaaxira def la seere sama diggante ak sama borom, di déglu sa ndigal di wattu say tere. Lu ma digal ma def ko, lu ma tere ma ba ko. Mu ne ko yeggal suuf ma def ko ci yow. Magam mu yegg suuf mënta bañ, ndax bu bañee mu ne ko waxe dof nga ma wax lu tax nangu woo. Xam ne des na jëm marché, kay yóbbante xam ne marché nga jëm, mu ne la jëndaale ma nangam, mu di ko yóbbante njébbalam. Daa di yàgg suuf ne ko jox naa la sama bakkan, def naa la seere sama diggante ak sama boroom, jébbal naa la sama bakkan àddina ak àllaaxira, loo ma digal ma def, te looy tere du ma ko def. Mu ne ko danga maa bëgg a nax Ahmadu, waaye fa am naa sa bakkan ak sa bakkan dénk ki may wuti te gisaguma ko.
Tubarkalla.
Mu ne ko nag ki ngay wuti boo jógee fooy jëm? Mu ne ko bi may wax ak yow samay nopp sàññiku na, daa mel ne daa sakkan wax sàññiku na, saam xel dellu si na, mel na ne fàttaliku naa la ma mujj a wax ak moom. Bis boo may gis ab sëriñ la ñu may teg buy jàngale, sëñ Bamba la ñu may wax. Na nga dalee ji ca keef ga ak baaba nu wutal lan teqal ko.
Allahu akbar.
Tubarkalla.
Mu ne ko waaw, keef ak baa loolu wuccax la wala lan la, aw kasak la am lan la? Mu ne ko xam na ko, xam naa ko. Moom mi ko xam na ko, xam naa ko. Mu ne ko sëñ Bamba de moom feeñ lenga, ndax Bamba sil, Bamba leeba, sëñ Tayba sil, sëñ Tayba xay, Tayba kaloom, lépp ay Bamba la te dañuy jàngale di jàng. Mu dikk ci sëñ Bamba sil laaj kër ga, ñu wan ko ko. Mu ne ko noo sant? Mu ne ko sil. Noo tudd? Mu ne ko sëñ Bamba lañ may wax de, Bamba sil. Mu ne ko noo yore sa diine? Mu ne ko jàng alxuraan, jàngale, weeru koor natt asaka, su ma amee lu ma tukkee def ko benn juróomi ponk yi. Mu ne ko li nga wax nuru na baax, nuru diine, waaye daa la bëgg a boole sama bakkan jébbal la ko di jëf di la jëfal ba am sa ngërëm. Mu ne ko mënuma ko, sañuma ko. Mu ne ko mënuma laa ba ndax tur bi ak métier mi.
Bu demee gor garab, bu daanoo mu for car ya, yëkkati dàtt ba yanu dikk daane ci gannaaw kër ga. Bu demee ci àll ba, saa yu gattax, saa yu xat, saa yu xeer, saa yu xànc, daaneel ba mu mel ne ay sàq yu tëdd ci gannaaw kër ga. Sëriñ ba ñu dàkkantal ci Touré, te mu àndan ak Cheikh Adama Gueye ngàbb bataaxel di ko wër.
Sëñ Maxtaar Touré.
Sëñ Maxtaar Touré. Cheikh Adama moom jëkk dikk ci sëñ Bamba Sylla, dégg fa gan gu kéemaane gu dul jëf-jëfi nit. Cheikh Ibrahima jógee ca àll ba, xet ga xeeñ ko, mu banamti ko dikk, xet ga nekk ca fas wa, mu dem seq fas wa, mbeq mbeq ma jëleen ci seq ma wëgg fas wa defar ñàdd ba. Cheikh Adama toog ba yàgg mu dikk xool fas wa sell, mu ne teema dikk fi sama fas wi dal na. Ñu ne ko ndax lan? Mu ne dañ koo buub ba mu mel ne am ruum, joyanti seq ma raw ko, joyanti ko ca wet ba seq ma war a jëm. Ñu ne ko gan gi fi nekk de duy jëf jëfi di demal ci gannaaw kër gi li fi tëdd mel ne sàq yu daanu moo ko fi indi. Mu dikk fekk mu sukk fa fas wa, ni ko noo tudd? Mu ne ko am naa tur wu ñu war a yëkkati, waaye ki mu ko war a tudde dañoo gisewut.
Tarkal.
Soxna si nag daana ma wax yeb sa xànc. Càmmeñ yi naa ko yabaa nga sa xànc mu takk sa mat ay càmmeñam.
Ñoom moo indi tur woowu.
Mu ne ko yow mii de sunu kaang ma ma jóge bu ngeen gisee woon da ngeen juba, ndax moom it daa dëkkee wax gisaguma jàmbaar. Fu may gisee jàmbaar, gisaguma jàmbaar.
Tubarkal.
Allahu akbar.
Mu xam ne moom itam gis na jàmbaar. Bu nu àndan mu woon la ko. Ci ëllëg sa moo am tont ne ko boo ma toppan mu woon la sunu kaang ma. Soxla na ko doome ne yow. Def ko bi yaa dikkoon bëggan koo nëbb. Mu sant ko. Sëñ bi yàkkamti ñuy gisee. Di ko séenu ca mbedd ya, ca tokkër ya. Maam Cheikh nee ba nu jubee Mbàkke Kajoor, ma yandaxtal Adama Gueye mu jiitu ma, joxe leetaru bataaxel ba mu jële ci sëñ Bamba Sylla. Ma tendeefal mu jiitu ma joxe bataaxel ba. Sëñ bi ne ko demal fere fere yee nekk ma. Gàttandu ma, ma jub ko yegg suuf raam. Mu gàttandu ma, tàllal ma loxo, ma jox ko sikki jox ko loxo, mu yëkkati ma taxaw ak man. Ne ma Ibra Faal noonu feeñal nu, ne ma ne ko dafa jot.
Tubarkal.
Mu bàyyi ma ma yeggaat suuf. Mu sëgg fi suuf cëpp cëppal ba ay baaraamam neen Ibra Faal bala nga mos feeñal nu. Ma ne ko dimbali li bi ne fii nangu mu leen ba ñu dem sawara.
Allahu akbar.
Mu bàyyi ma foofee dem ca dongo ya ne as ndongo demal ca ceen soosee, mu ànd ak moom yegg si. Nee ma topp ci moom. Cheikh Adama ne ko du doore de, ndax nee na booba maa ngi wat sama simiñ wutal ko mbarum sagar wi ma koy liggéeyale, maa ngi wut jaasi wutal ko mbarum sagar, maa ngi yett, maa ngi defar pëgg teg teeñ boo xam ne daa def bën bën ca digg ba boo yenoo sa bopp di fiix. Lépp ma yor ko.
Tubarkal.
Fekk sëriñ bi wutu simiñ di ko nekk. Ci rajo laay waxe. Waa Daaru Xudoos simiñ waa nga fa.
Baax a baax.
Yaari simiñ ya fa ne. Ba Cheikh Ibra doon gàttoon indi yàlla ak ba Sëriñ Tuuba aman di ko siyaare di ko gàttandoo maam Cheikh. Yaari simiñ yëpp maa deman ba teg ci bët. Naqar ba mbaaxaan jaman.
Gaal ga.
Xeejub kapara. Defe ne ay bali fetal la ne ca biir. Waxande wa ma nga fa.
Tubarkal.
Këll ba nag bañoon naa këllub Cheikh Ibra. Boobay këll saa baay ca defan muuraake. Yóbbu ko njaarim joxe ko addiye, ñu delloosi ko daara Baxdaad, jox ko jëwriñ ja tudd Moor Bey. Fali Njaay soxna maa ko mujje. Dooma ma ngi dégg li may wax.
Waaw, loolu de wala.
Moor Bey.
Waaw, Baye Abdou, tubaarkàlla, jotaay bi am na solo.
Sëñ Aliou.
Am na solo loolu, wax dëgg Yàlla, indil ñu ni Cheikh Ibra loo xëy ni nde nii rek lañ ko bëggee. Moo tax xam ngeen ni mbokk yi, ni leen ko waxee, jotaay bu mel nii daal di juddu. Ñu tuddee ko nag Jazbul Murid. Jazbul Murid suñ ko waxee xam maam Cheikh Ibrahima Fall. Gën na siiw si ab téere boo xamante ni tuddee bind na ko, tuddee ko Jazbul Murid. Sëtam yu sell yi am seen fédération, seen association, tuddee ko ñoom it Jazbul Murid, ànd di liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall. Xam nga ni kon mbir mi sëñ Cheikh Jëmb Fall ñoom la jox ndigalu émission bi ngir ñu wéyal ko. Waaye sa jëmm ju tedd ji bu baax bii nga xamante ni gëstu Cheikh Ibrahima rek la ñor. Sëñ Modou Mamoun, xam nga ni ñu dénk la ko yow it nga fas yéene si ànd ak groupe Lamp Fall. Ñoom ñi nga xamante ni it maam Cheikh Ibrahima Fall la ñu tuddee seen bopp, liggéeyal Serigne Touba rek, ndaxte tàmbali Serigne Touba yam Serigne Touba, ni ñu koy waxee minal xadimi ilal xadimi, war a mën a siiwal kon liggéeyu Cheikh Ibra bi, waaye lépp teg ko si ndigalu Cheikh sëñ Cheikh Jëmb Fall. Tax kon ñu taxawal ko ajjuma bu njëkk ci weeru tubaab bu nekk. Kon émission bi dinañ ko amal si njabootu Cheikh Ibra bi, waaye yeneen ajjuma yi nekk si biir weer yi, jàpp leen ni kon dinañ waxtaane si ay thèmes yu faram-fàcce ko, ndaxte nag Baye Abdou Niang wax na fi ay tomb yu am solo yoo xamante ne Cheikh Ibra moom si yooyu rek la nekkoon. Wuute xëy na léegi li nga xamante ne xëy na moom la ñuy doxee wala naan dañ koy royee Cheikh Ibra, ba si sax xam naa ni boo ma ko mayaatee ñu duggee foofu, bu fekkente ni mun nañoo wax ba xam léegi nu mu gisee ni nañuy royee Cheikh Ibra, moo xam si jëfin, moo xam ci solin la, moo xam si waxin, ba si sig jikko, ba xam Cheikh Ibra noonu la jikko.
Cheikh Ibra daal li mu jikko woon mooy ragal Yàlla te di ko topp. Cheikh Ibra li mu jikko woon mooy jébbalu di joxe addiya, yor sa njaboot, yar sa njaboot, yor sa njaboot, yar sa njaboot. Ku ma ta joxe dara mu joxe dara, ku ma ta joxe jàng mu joxe jàng, ku ma ta liggéey loo mu jox la ku lay liggéey loo, ku la yar. Kuy jigéen mu jox la njabootu Sëriñ Tuubaa, ñu yar la fa yaru lislaam. Soo matee maye mu boole la ku Sëriñ Tuubaa jur mbaa ku mu yar, mu wutal la ku ñu def féete leen. Doomi Sëriñ Tuubaa Sëñ Abdu Lahat ak njabootam a ngi ci kër Baay Faal yi.
Dëgg la.
Du kenn du ñaar. Sëñ Sohaybu noonu. Ku yam Baay Faal yow da nga di taalibe, waaye Mbàkke Mbàkke amut roy. Jaan ju jigéen amut ju ñuy ragal danga naan amut dangat. Jaan ju la mat nga jiinum ndënd mbaa nga mocc mbaa nga yaakaar dee. Muriti Cheikh Ibra Fall la daan gis ku jaan man nga këdd saaga jaan ja ndey ne ko Cheikh koog man. Jaan ja wàcc nga dem liggéey. Dégguma, dama ko fekke. Waaw.
Wër wër waay.
Wér na. Baye Abdou, comme ni ko sëñ Aliou waxee, dafa am solo ci jotaay bi ñu namm ci bés bu Yàlla sàkk nag ñu ciy indi ay borom xam-xam.
Képp koo xam ne yaa ngi dégg émission bi te bu Cheikh Ibra aman toolu bu àllarba, bu àllarba jotee nañu daan defal sëñ Fadlu Mbambilor, nga war émission bi nga respecté ko te fulaal ko te fonk ko. Te it fu Baay Faal ne li ab taawam daan wax nga dëkk fa di Baay Faal, sëriñu Baay Faal lu mu fa santaane demal ne ca. Nit ñi nag am na ci ñooñ kër Baay Faal boo nuyoo daje fa ak nit ñu dem cëpp sëriñam ne ko sa taalibe ba gis naa ko ci sëriñ sàngam, boo demee daa xàcc bëgg a jébbalu ci moom. Loolu la nit ñi xewal léegi. Ah, waaye lépp day wér, ndax ku fi jógee sa politique toj, daañu xam koo daa jox addiya. Ah, te it ku dem fa Yàlla la nga fa dawalan rek nga fay fekk. Ak murit du kalan, ak murit du parti, ak murit du kompaloo, ak murit mooy gëm tey jëf lu baax te di ko wax.
Jërëjëf Baye Abdou, xam naa rek dañuy am benn laaj bu gàtt boo xam dañ koy dugal ci jotaay bi, ndax xam naa waxtu wu ñu war a ubbi, waxtu wu ñu war a ubbi téléphone bi Dafa mel ne waxtu wu ñu war a ubbi Téléphone léegi muy jege si.
moom kañ lépp baax na. mu ngi jege si.
Ginnaaw bi ngeen ñëwee ci njébbal gi, ni ko Cheikh Ibra jébbaloo ak ni mu àndoon ak sëriñ bi, léegi ci liggéey boo xam ne liggéeyal na ko Sëriñ Touba ci
Waaw. Cheikh Ibra kat moom ba muy joxe boppam, sëñ bi di ko ne loo bëgg wax ko ma dégg ko ñu dégg ko. Mu ne ko ku ma yàggale ci Yàlla ak lu aju ci man. Mu ne ko kooki nga tuddi di Yàlla bu doon nit ku koy xañ ba gis ko duma sore ak moom.
Mu ne ko kooki mu tudd di Yàlla moo ma jox bëti xol ma di ko xëñ ba mu so ci yow.
Est-ce que
Mu ne ko ana sa téere ak sa alluwa? Mu ne ko am naa lu ma àndal lu dul alluwa du téere te bëggub sëriñ. Mu ne ko nus di wuteb sëriñ ba gis ku ñu teg sëriñum jàngale, fekk ñamuy jàngal yor alluwa yoru téere, nga bëggub sëriñ te yoroo alluwa yoroo téere te bëggub sëriñ. Mu ne ko dafa am lu ma yor lu dul alluwa du téere te bëggub sëriñ. Mu ne wax ko ma dégg ko ñu dégg ko. Mu ne ko sama nopp bi loo ma digal ma dégg, sama bët bi loo ma woon ma gis, loo ma sant ma jëf ci samay cër, jëfal la ko ci samay cër.
Ok.
Fekk sëñ bi denc na jaasi di ko nekk aku simiñ, mu dugg ca biir génne ko ne ko tàllalal say loxo, mu tàllal, mu ñaanal ko. Yëkkati simiñ wa ak jaasi ja teg ci loxoom. Cheikh Ibra boole ko ak simiñu boppam ak jaaseem, yëkkati ne tekk di ko déglu. Sëñ bi ne ko loo fi jële, loo fi jële wut ci yow la, fa yem nu yem fa. Cheikh Ibra ne ko lu ma fi jëlewul dafay amul.
La ilaha illallah.
Daal di jëkkal xëy ca àll ba, lu ma fi jëlewul dafay amul.
Pas dëgg waaye.
Di liggéey. Man mii di wax ak yéen nag dama leen di wax wax jooj kenn ku ne na dawalum xelam làmb mos ta toj te bari amul. Làmb ja la ko tas. Ku laaj xam ko, mbaa ko déglu, mbaa ku war a gëm-gëm. Weddi nag mosu fee jóg, ca yant bi la tàmbalee.
Dëgg tigi.
Sëti ña ko daan def ba tey ñu ngi fi. Lu ma sa baax lu ne am na ko naan du noonu. Waaye nag yaara am. Defe ne na la te du na, defe ne du na te mu dina.
Tarkal.
Dama ne yaara am, defe ne na la te du na, defe ne du na te mu dina. Cheikh Ibrahima moom la mu tuut ka mu topp. Nattam liwul ka mu topp. Gëma diwu ko. Wóolu na ko te wóolu na ko jox jëfam. Wóolu naa déglu ndigalam. Ëllëg lu mu am jël. Képp koy xebet Cheikh Ibra nag di yàmm di ko wuta xebet ak a xem bi ne ngilin. Xalaatal sa bopp sa diggante ak sa borom. Ba nga làmbal sa kanam daj kawar. Ak fa ngay waxe. Ba xam mas ngaa jéggi jéggi ka tax bu doy xalaat sa digganteeg bar sàqam dee.
La ilaha illallah. C'est waaw.
Waaw.
Cheikh Ibra moom xebetul kenn. Muuxatul kenn. Kontorul kenn. Gëm na ki mu gëm, gëm mu doole ci.
Wallaay.
Wax na ak i taalibeem nu ngeen di jëriñoo ci gëm. Ñu ne ko loo nu digal nu def ko. Loo nu tere nu ba ko. Mbaa loo tere du nu ko def. Mu ne loo gëm te mu dëggu gëm ca, boo ca xappalee gis ca looy ragal.
Tarkal.
Loolu la sant ñu ñam. Ku yat yati mbaa nga yox yoxi nag. Te di Baay Faal. Ndax ñu lay sooba ko sërxal. Dangaa gëmut woon te gëm ca la nga gëm.
Tarkal.
Est-ce que
Xam naa sëñ naa li dafa mel ne dafa am rek lu mu bëggoon mu leeral ko ci jotaay bi.
Mën na ko.
Dafa mel ne Sëriñ Fallou Fall mu Cheikh Ibra mel na ne des na ca géej ga. Te mbirum soldaar su Sëriñ Tuubaa yeble woon te joxoon ndigal Cheikh Ibra mu yeble. Dama bëggoon nga tënkal ñu ci liggéey, ndax dañ doon bëgg a dugg ci buntu Cheikh Ibra Fall ak liggéey. Ni mu doon liggéey la Sëriñ Tuubaa, te mel na ni loolu buntu la boo xam ne liggéey waaw.
Sëñ Fallou Fall moo jëkk ministère Sëriñ Tuubaa dénk ak pont. Waxandeem.
Moo di taaw.
Mooy taawam. Yirim Mbañ Wàdd moo jur ndeyam. Yirim Mbañ nag Wàdd moo jur sën Wàdd, jur Toola Wàdd, jur Mor Wàdd, jur Banna Wàdd. Banna Wàdd di njaay Ablaye Fall Ndar. Ablaye Fall Ndar la ko baayam Mor Wàdd tudde. Mor Toola ko jur, tax ñu naa ko Mor Toola. Yirim Mbañik Wàdd ba mu gaañoo te di ceddo te attewu ceddo, sëñ Fallu dem ci géej gi des ca soxna samu bàyyi. Ablaye Fall Ndar takk doon na ko takk ko muy doomi baayam ñu bokkal ndey ak baay. Ah, Mu tudd Bintu Sow. Ñu jox ko rakki sëñ Fallu. Mu taawloo ca doom bu góor tudde ko Cheikh Ibra. Mu toll ci dal jàng faatu. Ñu denc ko. Sëgi ceem. Mu di ko mettit lu Cheikh Ibra dëkk Ndànd. Moodu Moustapha Fall taawam. Ba Fallu dikkulee. Dem ci baayam ne ko. Fallu woo ko waxtaan ak moom. Doomam ji mu la tuddee woon dafa gaañu. Mu di ko metti. Mu ne xanaa bëti xolam ya mu daa xoole baatin dafa war nen. Ñi ko denc. Biñ jëm see ci kër ñu tànk ndox gàtta du leen bëgg ñu roxal soog a dugg. Bi ñu daataa egsi. Doom ji jóg na fa ñu ko suul dem dugg biir sawara te la kut bu diggee tub sawaram maamam jooje ñu wax ji lim mbañ samp ko àjjana. Te ñi ko suuli woon yegg siwut ko am jooju doom mu jiitu la foo mënta manqué.
La ilaha illallah. Allahu
Nga di ko xool di ko gis xanaa waroo koo métti.
Wallaay wallaay
wallahi wallahi.
wallaay wallaay wallaay.
Moom la sëñ Modou Ablaye bii tudde Cheikh Bintu.
Tubaarkalla, est-ce que ñu ngi koy ziar bu baax sëñ Cheikh Bintou Fall.
Noonu la demee.
Ñu ngi jokkoo léegi téléphone ci ngoon rek, ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax.
Waaw, Cheikh Bintu moom mu xam na ma xam na ndax taawu Roqay Fall, taawu Roqay Fall, taawu Cheikh Ibra.
Ñu ngi koy ziar bu baax. Xam naa léegi. Waaw.
Ba muy dem Ndar mati fa sama ndey la ñu jëlee kër sama maam ca Ndar la. Mu toppi ko yóbbaale ko Ndar.
Waaw.
Moo ma ko wax, soxna sax ma ko wax de.
Ah, tubaarkalla.
Moo ma ne maa yóbbaale woon sa ndey ba may dem kër.
Est-ce que
Sama tabax bii ñu ma tabaxal pantare bi féete penku. Aj Awa Géey ab taawam mu woo ko mu ñëw mu ne ko jox ko caabi néeg bi féete banda war ni jaay Ablaye Fall Ndar.
Ok.
Masha Allah.
Abdou Mati mi amoon pantare bi moom caabi
Waaye waa kër Aji Awa Gueye.
waaw.
Tubaarkalla, maa ngi ciy ziar bu baax a baax sax ku mel ni Mamadou Ndoye Diagne.
Yéen nag maa ngi leen di gërëm di leen sant.
Ñëw na fi léegi ci jotaay bi, moom itam mbokkum Aji Awa Gueye la.
Ma ne maa ngi leen di gërëm, maa ngi leen di sant, maa ngi leen di kañ.
Masha Allah.
Képp ku di murit maa ngi lay gërëm, maa ngi lay sant, maa ngi lay kañ. Képp kuy leneen it maa ngi lay ñaanal la nga yaakaar ca Yàlla, Yàlla mu tas.
Amiin.
Nit ñëpp kenn ku bëgg Yàlla ku ne Yàlla nga daje ngërëmal Yàlla.
Ok, jërëjëf.
Amiin.
Ñëpp laa ñaanal. Ndax ñaar ñu bokk maam bul ñaanal kee mucc mbaa taw te ka ca des ay fabi sirim ko ne ko solo li wutoo. Booy ñaan rek ñaanal ñëpp, ñaar ñu bokk ndey ak baay bokk.
Wallaay wallaay wallaay.
Jërëjëf kon Baye Abdou, jërëjëf.
Moom.
Yaa ngi doon indi ci soxna Seynabou Ndiaye ne tërbiye na borom Touba ci njaarim. Bisimilah. Waaw.
Waaw, da ko daa rootal Issa Diène moo ko ne bàyyil te sëgg ba yeggal suuf bale taxaw di jukki ak yenoog sotti góor a ko dàq jigéen.
Oh.
Dama fukki waxambaane dégg yëngu bi dikk sëñ bi xat amuñu xam-xamu mën a jàll ba joxe seen bopp. Ñu ne sëñ Isa kaamil bi ci bitti dikkal taxawu ko te jox na root mi. Soxna si yegg suuf di bale nuy root laajte sëñ Isa. Isa dem ba ci sëñ bi ne ko dama bëgg na rafet xelam nekk ci def Cheikh Ibra. Mu ne ko demal waxtaan ak Ibra Fall def ko ndayi daara def ko bàyyi daara.
Allahu akbar.
Waxat na ko sëñ Mandumbe ba muy joxe boppam ca Mbàkke Kajoor. Moo ko ne demal wax ak Ibra Fall joxe sa bopp nu su koy defee. Maam Cheikh a wax loolu. Mu ne sant waay mën a sant te topp ci sëñ Bamba kër gu rafet goo mën a moom boo léegi booy dugg ci kër ga nga diisoog man ma jox la sa caabi.
Oh. Allahu akbar.
Kon lu leen waay wax muñ leen ëllëg du fomm.
Am na sax lu ma la bëgg a laaj foofu tuuti. Dafa mel ne mas na maa dégg nga wax ne Baye Malick Ndiaye mas na am lu muy wax ci njaarim nga dégg ko ci sa nopp.
Malick Njaay kay daa war wajan ñu dab ko. Daa fabub tànkam ñu dab ko jox ko wajan ne ko waral ci kii. Mu war wajan mu xonq ñaa ki no yaakaar. Nog lëf ci jinne. Gan déggal boo demee wax dëkk. La nga dégg mu xam. Dëkk déggal nettali ña nga dendal. Ki nu yaakaar noog jinne.
Lëf ci jinne nee na Ibra Faal ak ñoñom ku leen di nga safaan ba ñeel na.
Oh.
Allahu akbar.
Ba takkusaan jeex mu ñibbi. Naar ba noddal sëñ bi ñu julli timis. Mu julli ba noppi geesu mbooloo ma ndax Mari Njaay egsi na. Ñu ne ko mi ngi ci mbooloo mu ne nettali li nga doon wax noo ko doon waxe. Mu jaar foofu yi ma jaar. Kenn yaakaar noog lëf ci jinne. Gan déggal boo demee wax dëkk. Dëkk déggal wax ña nga dendal. Kenn yaakaar noog lëf ci jinne nee na Ibra Faal ak ñoom ku leen di nga safaan ba ñeel na la.
Allahu akbar.
Du tudd safara ndax bu ko noon safara mu sedd. Waaw waaw.
Ci.
Fukki tomb ak ñaar it na ko ñëpp dégg jàpp ko. Daana ci waxtaan. Ñetti tomb ca kaw, ñett ca sës ca ñett toppaat ca muy juróom-ñeent, ñett féete suuf mu dale ca kaw. Ñett yu ne mu tudde ko jëm. Ya ca kaw mu dale ca tomb bu jëkk ba ne sa borom di Yàlla lu mu la digal def ko. Lu mu la tere ba ko ca ñaareel ba. Lu mu dogal na la neex, ñett yee jeex. Mbokkum la xarab sës ca mu tàmbali ca tomb bu jëkk ba. Na ngeen bokk pexe, na ngeen bokk yéene, na ngeen bokk la ngeen am. Ñett ya jeex. Mbokkum taalibe topp ca mu ne soppante leen, wóolonte leen, dimbalente leen. Muy juróom ñeent, ñett féete suuf. Mu ne mbokkum dëkkaale, bokku leen pexe, bokku leen yéene, bokku leen lu dul dëkk rekk a leen boole. Mu ne bu ko bañ, dëkk leen boole, bu ko xeeb, dëkk leen boole, bu ko yàpp. Loolu la waxan. Bu ko masaa wax ci suuf, rëdd suuf sa, donga yi toon suuf sa defi cawri.
Allahu akbar.
Alhamdulillah.
Xool nag moom ku ne mën na ko. Gannaaw ne wu ñu la bul xool. Kilifa gi moom ñemee su ko ne jàkka di xool. Waaye mag ñi am na ñooñ daanañu toog fi moom. Muy waxtaan ñuy déglu. Te booba nettali yokk. Te nettali sëñ bu mag bi kenn ñemewu ko. Mas naa yónnee suukar it ñu nettali. Ndaw la dem ñu jafeel ko. Mu del ci andiwut, mu ne ko ana la ma la yónni woon. Mu ne ko daa dem fa mu ko daan amee mu yokk, mënu koo ñàkk, mu dab ko. La mu ko daan sànke mën a du ko ca mu yokk li mu ko daan jaaye. Mu ne ko lu mu la wax, mu wax ak njëg, mu jox ko lu toll noonu. Mu dox tuuti mu ne ki ma yónni woon nañu ko dab. Ñu dab ko mu bëgg a siisu, defe na dañ koy yàkkamti, ñu ne foog nga dëpp ndax sëñ bi ne bul yàgg dëppal. Mu dëpp dikk, sëñ bi dindi xaalis di ko dolli, mu bëgg a wax. Sëñ bi ne ko amaluk dal, ndax xam ngeen lu ma leen bëgg a defal. Xam ngeen lu ma leen bëgg a defal. Mag ñi ne sunu jàmm dong lay doon Mbàkke. Mu ne fa ngeen daa roote di fa fekk ndoxum teen ba goj ba yem fa, dootu leen dem ba ca teen ba fekk ko ci dey ngeen di dellu kër ga di abik jokk. Lu ñu jaayati am murit day wax delloo ma, waaye du ne maa ngi dem ci kër gi wuti xaalis.
Tarkal. Ah, loolu sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, ah sëñ Aliou.
Waaw, xanaa rek kan moom fi mu ne nii waxtu yi mu ngi dem na sax te déggu yëguñu ko.
Ah, waaw.
Waaye nag jataayu Cheikh Ibrahima buñ ko doon fanaanee wax dëgg Yàlla fi mu ne nii moom man amatuma sax kàddu ma si yëkkati.
Doy na waar.
Loolu di sant rek te di ko ñaanal bu baax a baax. Baye Abdou Niang, ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax sunu borom gën a guddal fan wi, gën a wëral cër wi, barki maam Cheikh Fall, ndaxte lii rek dimbal la. Maanaam bu yëkkatiwul ko woon kàddu jàkkaarloo moom jëmm joo xam ne jàkkaarloo nag Serigne Touba, jàkkaarloo maam Cheikh Ibrahima Fall. Ab ak ñoom ab diir rek. Maam jàkkaarloo moom di ko xool nii rek mbégte la, macha Allah, di ñaan suñu borom mu yàgg lool te wér. Wax dëgg Yàlla di sant ak a gërëm it kon kilifa rajo beeg télé bi nga xamante ne ñoom ñoo sabab li mel nii. Tey soññaat mbokk yi di leen xamal ni kat luy sax lay doon. Sunu jëwriñ bii nga xamante ne mooy bàyyi Modou Mamoun Ndaw, kon di ko taxaw incha Allah sëñ Modou Mamoun.
Waaw.
Ajjuma bu jot incha Allah ngeen mën koy di topp. Du bàyyi nag benn kër si waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Li ko dalee sëñ Modou Fallou Fall ni ñu ko waxee woon, ba si maam Saliou Fall Ngunda bi nga xamante ni mooy caat la, incha Allah dinañ jàpp ajjuma bu njëkk si weer wu ne ñu waxtaane si benn buntu kër ak si cheikh yi. Waaye yeneen bis yi. Yeneen
Ñëpp nag. Baye Fall yi may déglu. Man mii di Abdou Niang ci seen doomi bàjjen aw ma kalaan. Kër gu ne laa mën a dugg. Ba ñu ma leen a feccal, ba ñu ma leen a Taggaate. Ndax sama ndey seen jigéenu baay. Amu ci nag kenn koo xam ne rus na maa ñëw ci yow ne la may ma. Defuma ko nag ndax rëy. Ndax Cheikh Ibra kat nee na pajuk aajo sëñ Bamba moo ko def ci jaam ñi, waaye bokk naa ca. Ndax fa sama borom la nekkat nangu faa jóg. Ba ma sama borom ne àndal ak kii wane li ma ko. Ma xool ko. Sama yëf yàgg naa jib, bu jibul woon du ma ko nettali.
Allahu akbar.
Ma laaj sama borom mu ne sama yëfa ci ne, ma ne ko teg ma ko baaxee, mu ne pajuk aajo. Ma ne ko danga maa yebal ma kii ne dem leen liggéeyali ma. Suñu ko yóbbaalee dana nu jàpp dal ajam la ñuy dajale nit ñu ñàkk xam-xam te gàtt fan. Te gàtt kawar. Gàtt xam-xam. Koo faj aajoom mbokkam dina toppi tànkam. May nu ndigal nu yóbbaale ko. Ne sa borom ne ma koo mënta dindi rëy ci moom, doo mën a faj aajoom. Ma ne ko danaa ko man, ma waxal ak ki nga àndal. Ne ma wax ko sëñ Bamba, mu ne ma ah sa borom lu mu wax da koy bind te du bind far te àddina du fu ñuy baagante.
Tabarkalla.
Allahu akbar.
Waaw.
Ne ma ne ko man danaa la mën a wax nu ñuy dindee rëy ci gor, mu ne ma wax ko nu su ko defee. Ma ne ko gor su la jox boppam, wacc ay bokkam, nga ànd ak moom di dem. Tuuti ngeen di dox ñu joxoñ ko ne bu toroxee ñibbisi. Nit ne yow topp ko, nit mën a dul morom ma dara. Waaye boo fajee aajoom bu ñibbisee ñu toppi tànkam.
Jërëjëf, dafa mel ne jotaay bi li ñu cëraloon ci waxtu wi jot na.
Mat na.
Ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax mbooleem ñu ñu doon seetaan.
Waaw.
Di siyaar
Xanaa balaa ngay mujjee kàddu gi rek di siyaar bu baax a baax nag ku si mel ni Serigne Ibrahima Gueye, di jàmbaar, di ki nga xamante ni bokk na si ñi taxawu émission bi, wax dëgg yàlla def si Pastef ba mu sotti nii, di ko si jaajëfal bu baax a baax.
Bam sotti nii. Waaw.
Waaye xam nga loolu bu ñu ko waxee, ki ñu ko njëkkee rek mooy borom kër gi, jëwriñ Alioune Thioune mi nga xamante ni moom Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima rek ko ñor ba tax jotaay yu mel nii.
Sëñ Alioune Thioune, waaw.
Xam nga wax nañ Serigne Bay di ñu ngi koy ziar bu baax a baax, Serigne Khadim Ndiaye Kaya rek, sëñ Jili Abdoul Khadir Samb, suñ ko waxee rek mu yóbbaale ñi nekk si desk religieux bi.
Di siyaar baax sëñ Baydi Thioune. Waaw.
Waaye sunu jëwriñ, sunu nijaay bopp di Serigne Abdourahmane Ndaw, duñ ko fàtte benn yoon di ko ziar.
Sëñ Abdourahmane Ndaw, waaw.
Xam naa ni kàddu gaa ngoog di ziar mboolem mbokki jullite ak mbokki taalibe yi.
Waaw, xam naa.
Wa axiru daawaana alhamdulilahi rabbil alamin. Xam naa ni bu ci xajee it si say biir jotaay ñàkkul ni yàlla na am nañu yéene dem seeti kon Baye Abdou Niang fële Touba incha allah, mu mën ñu gën a laay biir, mu gën a yaatu, di jégalu baax si kàddu gi.
Waaw. Ñang, waaw, dañ koy seeti Touba, waaw, dañ koy seeti, dañ koy seeti. Waa kay, jërë ngeen jëf mbokk yi. Kon loolu moo doon jotaay bi. Ñu ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm, di doolee ñaanal bu baax waa daayira Jazbul Murid bi nag nga xam ne ñoo taxawu lii lépp, suñu borom yàggal leen fi. Di siyaar Serigne Cheikh Jëmmu Fall ak mbooleem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp. Ñi ngi siyaar ñëpp, mbooleem ku ñu doon seetaan rek ñu ngi lay siyaar bu baax a baax a baax. Tey xam ne waxtu wi rek moo ñu dab, waaye xam naa beneen jotaay incha allahu danañ ko gën a yaatal bu baax a baax a baax. Jaa ngeen jëf. Kon Baye Abdou, nga ñaanal nu rek.
Xanaa fàttali leen ni tamit dinañ ko mën a toppaat kon talaata yi 3 heures si bëccëg ba 16h30 incha allah.
Ci talaata bu ne 3 heures ci bëccëg. Ok, waaw, ok, kon waaw.
Ma daaneel li ma doon wax gàtt na, gàtt la woon rek.
Waaw.
Xam nga wax boo ko tàmbalee tey yëggale woo ko dañu naan li ñu wax xamee su ko.
Dëgg la.
Cheikh la nee na ma ne sëñ Tuuba gor su la jox boppam wacci bokkam nga dem ba wéet ak moom bëgg koo defar, bëgg a xam nangu naam defar gaam nangu ko, danga koy xiifal yan ko yalwaan loo ko safaan ko mel ne ku ko xaw a wax lu ko naqari. Du ma tudd saaga ndax saaga daa tegginuwul, safaan la wax te géddul mer dem mbala fa bàkkaaram jeex nga defar ko.
Ok.
Ne waxaat ne mu ne ma li nga wax ak tiis waxaat ko ma dégg ko. Ma ne ko gor su la jox boppam ngay seet ba xam dëggu na am dëgguwul, danga koy xiifal yan ko yalwaan la ko safaan ko. Bu gëddul mer dem bala fa rek bàkkaaram jeex na nga defar ko.
Ah, tabaarkalla, alhamdulilah.
Allahu akbar.
Kon jërëjëf, loolu am na solo.
Kon ndimbal ak yërmande yal
Amiin barke Cheikh.
Amiin barke maam Cheikh.
na ko yàlla tas ci
Amiin
Amiin, amiin barke,
dongo yi fu
amiin
amiin barke, amiin,
dongo ne ca bitim réew tey wut yal na am te ñibbisi
amiin
amiin.
amiin barke
te indi wér.
Mboolem ku ñuy seetaan mën naa tàllal kon bokk ci ñaan gi.
Ah
Ma ne mboolem ku ñuy seetaan mën naa tàllal bokk ci ñaan gi.
waaw rek ku ne bitim réew la ngay dàq yal na ko jàpp te
Waa kay. Amiin barke.
amiin barke amiin barke
jëriñoo ko. Ku ne ci réew mi li nga fi yor yal na sekk barkeel ba nga mën cee dimbali ñu bëgg a génn te génn ñi.
Amiin, amiin barke Sëñ Tuubaa, amiin, amiin,
amiin barke maam Cheikh.
Ñi ci hôpital yi yar nañu génn wér ba dellu si yor seenu njaboot.
amiin, amiin, amiin barke Sëñ Tuubaa.
Ñi nga xam ne dañ leen a téye ci pexem saytaane yal na yàlla Sant xol yi ña leen fitnaal te téye leen ñu eddu ci Yàlla. Xam ne kenn mënut ku dul Yàlla. Baal leen te xam ne ku ne bëgg nga Yàlla baal la.
Wallaahi amiin.
Kon ku ne war naa baal sa mbokkum taalibe, baal sa mbokkum jullit, baal sa mbokkum nit ne yow. Yal na Yàlla tuur xéewal ak jàmm ak juboo ci réew mi ak bitim réew.
Amiin. Amiin. Amiin.
Fu ay ne tey ŋaayoo, yal na nga jubal.
Amiin.
Te juboo ña ngay ŋaayoo.
Amiin, jërëjëf. Kon jërë ngeen jëf, ba beneen àjjuma incha Allah.
Ok ça, jërëjëf waay.